Ku ci mel ni Sayyiduna Abubakar, ku ci mel na Sayyiduna Omar, ku ci mel na Sayyiduna Uthman, ku ci mel na Sayyiduna Ali. Yàlla dimbi na leen ci, waaye léeg-léeg ñu sonn, léeg-léeg ñu gëlëm, te ñoo sës ci yonent bi. Bu ko defee sunu boroom moom li mu bëgg rekk la xam, xamul lu keneen bëgg, li mu bëgg la xam, li mu bëgg ci yow it lay santaane pour ñu def ko. Ñi la amee sa jumtuwaay, amee sa yaram, kenn ku ci nekk li mu soxla ci yow loolu lay santaane. Moo tax kenn ku nekk dangay wattu sa bopp, kenn ku nekk dangay wattu sa bopp, te kenn ku nekk xam ni Yàlla moom rekk moo commandé lépp diggante, wax naa ko daaw, lim naa ko daaw, diggante ruux ak fitra ak nafs ak atifa ak mantiq. Bu ci nekk service ba mu dépendre bokkul ak bi moroom mi dépendre. Ba moo tax yarkat yi laa wax, am nañu liggéey, parce que méthode bu leen permettre ñu nekk en contact ak service yooyu moo yombul. Te tant que amul, xale bi soow rekk nga ci mën, waaye mbiram ci loxo Yàlla la nekk. Lu mat a bàyyi xel la. Te ngeen baal ma ak léeg-léeg ci yoonu yar ma wax ci musiba mu day na ñey, waaye fekk na boo ko waxul it, ni Yàlla tërale danga koy jàdd. Yar yombul. Xale bi dafa dëgg rekk, xale bi mënu lu ma ko daraak, xale bi nangam nangam, du yar de, boobu du yar. Ndax bu harmonie amul diggante ruux ak fitra, diggante nafs ak atifa, mantiq mujj leen, bu ci harmonie amul rekk xale bi loo ci dajit dafa nekk sa fitna rekk, dafa nekk sa fitna. Looloo tax ñuy digle fa ngay tàmbale soo amee sa soxna mu ëmb, dañu bëgg nga nekk doomu bàjjanam ba ba mooy yeweeku. Wante diggante bi bul xuloog moom mukk, ndax mën na indi njaxas ci juróom yooyu. Dangay nekk doomu bàjjanam rekk, di ko tooñ rekk, di ko tooñ rekk, Ko tooñ rekk ba ba moo yewee ko. Léeg-léeg sax nga jël sa loxo raay biir bi ni ko naka gan gi def, walla nga jël sa nopp dëpp ci jumbo xam ni ko lu mu wax tey. Yooyu yépp dafa am lu muy dimbalee xale bi bu génnee. Waaye am na ñoo xam ni defe nañ ni coow rekk mooy yar xaleel. Waaw, di soow rekk, di soow rekk ba xale bi mujj la jëppi. Te bu la jëppee mën a lootu ko dara. Waaw. Dama am ca nëga ni daaw benn mbokk bu ñëw ni ma daal sa jigéen ba daf ma lëjal nangam nangam, xula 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 xul ba mu neex ko. Ñoo ma bëgg ci fan yii rekk nga woo ko yedd ko. Xanaa bala ma yeddee xam lu xew. Ma ni ko baax na, dinaa ko woolu. Mu bëgg a jóg, ma ni ko tee nga toog tuuti ñu may la ndox nga naan. Sëriñ Cheybatu ko daan def. Boo ko nuyoo loo yàkkamti yàkkamti mu ne xaaral ñu may la ndox nga naan. Fekk bi may yónnee ndox mi dama waxaale xale bi ni ko wool ma taawam bu jigéen ak caatam bu góor. Ñu woo leen. Dafa am mbett sax. Daa ni ke xawul woon mën a naan ndox ma sax. Daa jaaxle, jabar ji jékki-jékki rekk ni jameet ci kawam, te am na góor ñu nga xam ni seen jabar rekk lañu ragal. Yàlla nañu wow koŋ. Bi mu gisee jabar ji xamatul lu muy wax, xale yi ñëw bokk ci. Ma ni leen, seen papa dafa tawat seen yaay, te seen papa moomul kër ga, seen yaay moomul kër ga, yéen ñaar ñii yéen a moom kër ga. Ma bëgg yéen ñaar ngeen àtte seen papa ak seen yaay. Xale bu góor bi ni ma, sama papa moo tooñ. Xale bu jigéen bi ni ma, sama yaay moo tooñ. Ma xam ni buntu dikk na, ndax ñoom ñaar ñépp am nañu conscience ci ni ñoo moom kër ga, te loolu rekk mooy li am solo. Ma ni kon nag waxtaan leen ci seen biir, daldi jóg doxantu tuuti. Waaye ba ma déggee ñu xaxataay laa xam ne affaire ba réglé na. Ma dellu si fekk leen ñu mel ni ñu nekk ci kermesse. Tabarkalla, tabarkalla, ba léegi dara jibatul nag. Parce que loolu it yar ko ci xale lu am solo la. Waaw. Yar ko ci xale lu am solo la, tabarkalla, tabarkalla. Bi ci des, xawama ko sax ñeme tudd, waaye lu am solo la, ndax dafa aju ci harmonie bi nekk diggante ruux ak fitra, ak harmonie bi nekk diggante nafs ak atifa. Bu ko defee mantiq di seen interprète.
Dama am ñaari sët yu tuuti, te ngeen baal ma de, parce que wax bi rafetul, waaye bu ma ko waxul du sotti, wante wax bi rafetul. Ñu doxantu tuuti, ki xaw a mag tuuti ni ma maam, ma ni ko si, mu ni ma am na ko doxat de. Wax ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma ni ko du man de. Mu nangu ko ak benn sérieux, dama tiit sax. Ma xalaat ni fitraam nafsoom fayewu ko, te aatifaam itam nafsoom fayewu ko, parce que bu fekkoon nafs bi jot na ci aatifa, su ko waxee rekk xaaxataay. Te su ma ko tontoo it mu xaqataay. Mais benn sérieux boobu la nekki ba ñu dox tuuti, rakk ji nag fitra bi amagul doole ci mantiqam, rakk ji, parce que mënagul wax, waaye moo mujj résoudre problème bi, ndax moo nu joxoñ canal bi. Ñu dem ba jub canal bi rekk, kenn mënul noyyi. Mag bi ni ma ah, kii moo ma xeeñ. Wallaahi, loolu la Yàlla dogal. Lu ne dama ci daan def woy, dama ko daan jéemantu lu ne, Yàlla xam na ko. Pour wax la rekk ni yow defal li nga mën, mais bàyyil xel Yàlla ci sa doom. Waaw, loolu rekk mooy li ci am solo. Waaye yarantu yii, moo xam ya ca lekkool ba la, moo xam ya ca kër ga la, moo xam ya ca daara ja la, yarantu rekk la. Waaye yar piir, ku ko bëgg, foog nga associé ci sunu borom, mënul ñàkk. Waaw. Bërki dem ba ci mujj, xale yu tuuti gannaaw timis ñu ngi sow sow ndànk rekk. Ma ni mu yéen ñii fu ngeen jóge? Ñu ni ñu nga jóge Daniel Sorano. Lu ngeen fa doon wuti? Dañu doon seeti dernier film bu Michael Jackson. Ma ni waaw, lu ngeen di deeyoo ne ak di ko werante? Ñu ni 90 turi sunu borom yi ak 9, lan moo ko téeméeral? Pour wax la ni ñàkk yaakaar ci xaleel jaaduwul, parce que loolu mag sax du poser question bu grave noonu. Mag sax du poser question bu grave noonu ni ban turu Yàlla moo ko téeméereel. Man leen roog seen.
Parce que ku nekk ak sa bos, waaye turam dëgg-dëgg moom rekk a ko xam. Waaw, yi ci des yëpp melo la, melo yi lañuy tudde tur, waaye turam moom rekk moo ko xam. Yonent xamu ko, malaaka xamu ko, jinne xamu ko, jabar xamu ko, Yàlla rekk a xam na mu tudd. Ndax boo nee Allah la, arab yee ko moom, nga ni Dieu, tubaab yee ko moom. Ah, nga wax ni nga santale ko seen séeréer see ko moom. Ba tax na turam dëgg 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 moom rekk moo ko xam, keneen xamu ko. Te fit wi dafa dëgër, sunu borom fit wi dafa dëgër, ndax xam na ni du ñàkk dara, keneen a koy ñàkk moom, waaye moom du ñàkk kenn, du ñàkk dara. Loolu moo tax sunu mbokk catholique yi, chrétien yi, am na ñaan gu ñuy ñaan, ñaan gu am solo la. Mooy bés bu àjjana jeexee, safara jeex, arash ak kursi yu jeex, malaaka amatul, jinne amatul, nit amatul, beneen mbindeef amatul, ba wuxdaaniya dellu ci wuxdaaniya, Yàlla kese moom rekk ak boppam. Booba lay wooye boppam nag tur wa mu xam te kenn xam. Moo tax sunu mbokk chrétien yi di wax ni bu bés boobaa yal na nga ñu seeyal ci diggante wuxdaaniyatul wuxdaaniya. Ñaan la, ñaan bu am solo. Mu mel ni kon bu nu ko woyofalee rekk du baax. Dëgg la nag li Maodo wax, façon bu nekk tagg na ko yonent bi, wante nee na ñaari baat rekk laa ci gëm, attan ci xeex, mooy Abdullahi ko jur ak Amina. Pour won la ni yi ci des yëpp neexal gàmmu la rekk, mais matu ko. Am na koo xam ni màggaayam ak privilège am moo àgg ci boo tuddee papaam dudd yaayam rekk, loo ca teg danga sawar. Waaw, Maodo noonu la mel, te teewul gis nga li mu wax ci yonent bi, kenn xamul nu mu toll, waaye li mu ci gëm te gëm ko mooy Abdallahi ko jur ak Amina, te doy na, doy na sëkk, doy na sëkk. Li ci des yëpp neexal gàmmu rekk la. Waaw, mu rëy mbëtt maag mu dugg feek nangam nangam, ba tey aayul, wéttal la, waaye li mu wax ku dëgër fit la moom itam Maodo, ndax léeg-léeg mu wax lu nga xam ni du xam kan ciy tënku. Ku dëgër fit la. Waaw, moo tax tabarkalla philosophie am daf nu yàq, philosophie moo nu yàq, ndax ragalu nu dara dara ci kaw suuf, ndax Yàlla ak jëmmam. Philosophie am dafa doy waar. Sëriñ Aliou nee na dama toog ak moom ñuy waxtaan, mu ni ma Gis nga rekk, dinga toog ak nit di waxtaan ak moom, mu di la tontu, ngeen di yéyandoo groupe, fekk du moom. Moom xëy na ca suba voyager, mu nga jëm barsax, bëgg fa daje kenn ci saalixiin yi, ndax problème bu ñu séq ñoom ñaar. Bi ma ko waxee, mënuma ko laaj na muy demee, te itam gëm naa ko, wante awma fu ma teg ngëm gi, ndax ci karaama rekk laa koy mën a teg, te Maodo gëmul karaama, gëmu ko. Xam na ni lu nekk la, mais du ci tabax dundam. Te man ci karaama rekk laa koy mën a delloo, te moom nag gëmul karaama, walla bu ko gëmee du ca tabax dundam. Kenn mënul fexe ba mu tabax ci dundam. Mbiram kenn xamul lan la. Dinaa di wax ni looloo tax sëñ Babacar Sy dëgër bopp. Waaw, am na koo xam ni ku mu yar fokk nga dëgër bopp. Waaw. Yàllaate ma bàyyi, waaye at bu jot maa ngi ci di xalaat, at bu jot maa ngi ci di xalaat, di jaaxle rekk. Nit ki di waxtaan ak yow, di lekkandoog yow, di naanandoog yow, te ca suba la xëy voyager dem barsax pour rencontrer fa ay saalixiin. Bu dul karaama duma ko dégg, te ki ko wax gëmul karaama. Ma di ca dem, di ca dem ba sog a gis bunt ba. Ndeke jafe ga demewul noonu, formation ba moo jafe. Ci cadre formation lay doon, waaye du doon ci cadre karaama. Te kenn mënu ko weddi, ndax Mor Jama mii walla Jean-Pierre mii juddu ni wee, ñu nàmpal di dundal ba mu xëy fer, ñu di ko dundal ba mu war a dem l'école, ñu yóbbu ko l'école muy jàng ba commission d'orientation yi jot ci moom, ñoog moom ba dugal ko ci biir kambu science, mu nekk ca ba inventé loo xam ni kër goo dem tey fekk ko fa, te génnul cadre ilm ak mantiq. Seetal loolu, génnul cadre ilm ak mantiq. Waaw, ki nga xam ni nag dañu ko formé ci cadre bu nga xam ni diggante ruux la ak fitra, kooku fu mu lu mu mënul amul, wante du karaama, formation rekk la. Looloo tax nga gis ci ñoom kuy seetaan nu dëjëm, di nga gis ci ñoom kuy seetaan dëju boppam. Tàgge nañ ko, ma nga taxaw di xool ñi koy tàgge, ndax ma nga bar sax déjà. Ñu ngi koy sang, mi ngi xool ñi koy sang, ñu ngi koy sang, mi ngi xool ñi koy sang, ñu ngi koy ñaanal, mi ngi xool ñi koy ñaanal.
Ñu ngi koy suul, mu ngi xool ñu koy suul, fekk na ma nga moom ma nga barsax. Moo tax yëf yi ni ñu ko foogi demewul noonu. Te barsax nag ay station yu dul jeex la. Waaw, koo soxla bu fekkee sa formation àgg na fa, koo soxla mën nañ la wax fan la nekk, ci ban station. Seetal loolu. Waaye ñun façon biñ ko déggee dafa terre à terre bu mu ëpp, te boobu doxul. Moo tax am nañu maam bu ñuy wax Maam Cerno, moo jur Alaaji Abdu Kan ca Kawlax. Alaaji Abdu Kan daf daan wax ni xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Du benn. Xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Mu dellu ci li Cheikh waxoon, ña ko doon ñaan jaar ci as-siraatul mustaqim, mu ni leen al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku mu neex mën nga ko weddi, wante Cheikh du ko weddi, te moom rekk moo am solo pour ñun. Waaw, moom xam na ko. Al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku ko gën a fonk sharia amul, wante daan na wax ni ma fi lkutubi alfiqhiyati illa alxusumaat. Te kenn gënu ko fonk sharia, waaye dafay xam ni ñi taalif téere yi ëpp ñu ko taalibe, loolu dafay am, te jayuñu ko nag, fa mu war a yem lañ koy yemale. Yonent bi sax li muy foor yépp fa ñu ko war a yemale lañ koy yemale, ndax Yàllaa ko wax ci Alquran, Yàllaa ko wax ni ko bul dig nit ñi ngëm ndax nekkul ci sa loxo, ci sama loxo la nekk man, ku ma neex nga gëm, ku ma neexul mu wacc la. Te feeñal na ko, te Yàlla feeñal na ko, parce que keroog bañ ko xaañee ñëpp daw kay, jubluwu ci woon lu dul ni leen lii laa leen waxoon. Ah, pour wax la ni ñoom it ñu ngeeg seeni yëf. Mu dellu ci li ma doon wax ci Umar ibnul Xattaab, ni mu bëgge woon jullit bu nekk di dox doxinu yonent bi, te loolu mënul nekk. Xëy na ñi nekk sportif mën nañu ko, ñi nekkul sportif mënuñu ko. Léeg-léeg nga xam gis ñoo xam ni ñoom dañuy sëriñ sëriñ lu, waaw, di xaw a sëqët sëqët loog modd sëqët yéeg xëcc laafa ba ci nopp yi, defe ni pour nga gëm leen, te fekk na du noonu. Moo tax mu daan leen dóor karawaas ba ñu ni ko du noonu, bàyyi ko. Ah, parce que Yàlla wax na ni ku gëm moo la gëmloo, kooku ay karawaas amu ci solo. Ba mujj mu bàyyi ko. Seydina Aliou moom moo jàppoon ni violence verbale mën na ci dara.
Looloo tax fu mu seen groupe bu góor yu taxaw taxawaalu defuñu dara mu yuuxu leen. Moom violence verbale la ko daan faje. Mu yuuxu leen, yaa ashbah rijal, yaa ashbah rijal wala rijal, wa yaa ashbah rabbatil xijaal. Di ñaan jigéen ñi pour ñu tekki seen lami tànk yi, takkal ko góor ñu nasax ñi. Parce que góor gu nasax nag fokk jigéen ñi dindi seen lami tànk yi takkal ko ko. Moom rekk la mérité, mérité wul leneen. Moo tax Israël mas nañ ko faje seen góor ñi, ndax dañu bewoon, dañu bewoon ba mu ëpp. Bew, bew, xam nga bew, bew bu mel ni bi fi xewoon fii ci Sénégal, ba tax góor gi Mor Sassum jóg ni daf koy combattre, dem seeti sëñ Babacar wax ko ko, ni ko trop c'est trop, Sénégalais yi dañu bew. Te booba wax na dëgg, parce que booba baxa bu ñu daakaandee xew ak basin bu ñu gome ak dalli double talon yu ñu dóor ba mu jeng, nga fuddanu boole ca di wogganti ko rekk nag. Mu ni lii dëppoowul ak lislaam, na ci nit ñi génn. Koo gis rekk ma nga tagal bonekaare. La mu ca man def na ko, la ca Sëriñ Babacar man def na ko, ba yu bari wàññeeku ci. Nee na namm naa Maodo di ko bind 3 at pour mu may ma audience, mu tëma ticc. Ne ci troisième année ba la may soog a may audience. Ne ma ni tey daal baxa laa koy solal pour mu kontaan. Ne maa nga defar baxa bu ñu dàkkande. Nee na ñëw nuyu ko toog, ma gis kanam gi sévère ba mu ëpp. Ne ma ni waay, kii maa ngi ko namm 3 at a ngi gisuma ko, ma sañseel ko ñëw mu di ma Peer Njaay. Ne sama xol bi tàng jër. Ne mu ni tekk ba yàgg, mu ni ma ko àndal? Ma ni ko man rekk ànd. Mu ni cey seen jamono, kenn kuy dox mel ni mbooloo. Ne ma xam ni mbubu mee ko neexul. Ne ma dem rekk summeeku. Te yooyu yëpp ci yaru diine la bokk. Yooyu yëpp ci yaru diine la bokk. Dëgg la nag, aada dina bare, aada dina bare doole ci réew ba gaañ diine. Loolu dana am, aada laa wax. Dana bare doole ci réew ba gaañ diine. Loolu kenn amu ci pexe. Maa ngi fàttali ko bés góor gi sëñ Babacar Sy ñu ñëw di ko ndokkeel, waaye sunu yëgoon sax duñu ko ndokkeel. Ku nekk a ngi sol mbubu basin bu ñu gomee, Ñu ngi topp ci ñun di taggaate, nu topp mbedd yi ak poussière bi. Naka la ñu agsi defe ni dafay kontaan, waaye keroog daf nu wax sunu paqu maam ñun ñëpp, ni yéen seen kër maam aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk. Aada yàq ko ba noppi ngeen di ko yokk. Lii lan la? Ku leen jur ba ñu topp ci yéen di takkaate, ngeen nekk ci mbedd mi di sol yére yu ñu gome ak poussière bi, xanaa séexluwu leen. Keroog lu mu nu waxul daf ko fàtte, waaye keroog it lanu dénk lu nu war a def fii ba yowmal qiyaama. Waaw, Muniru Saara ngi toog, Mansour Sey ngi toog, Saliou Saara ngi toog, Cheikh Tidiane ngi toog. Mu profité ci nag li lii ma leen di wax, bu ngeen ci génnee, bu ma fekkee ci bàmmeel sax danaa ko yëg, parce que font baaxul. Keroog lu nekk wax na ko, te dañ ko doon ndokkeel si, ndax ci ngénte la ñu jóge, te ngénte la doom ba man lañ ko tudde. Muy taawu Serigne Mansour Cheikh Tijani, ñu ñëw di ko ci ndokkeel, waaye fekk na ca ngénte la sax àdduna yépp ko fekk, te booba kër gi kenn du nuyu sa morom, te ñu war a dem ngénte ji, seetal loolu, te kenn du nuyu sa morom, ku ne sa morom ay sa noon. Soxna Sukan wax ni ku demul ca ngénte la dootoo dugg ci kër gi. Seetal loolu, ba tax nu forcé dem. Ba nu demee fekk nañ fa àdduna yépp, waaye boo gëmmee dooni nit a ngi ci kër gi, waxuma la wax waaye kenn noyyiwul, àdduna yépp daje fa, Ndar, Louga, Thiès, Kaolack, fépp. Alaaji Amat Sekk dem ba ñëw, mooy càmmiñu Soxna Astu Sekk bi jur Mansoor Si. Ñépp toog ni patt nis tuuti, Alaaji Mbay ñëw déy ko, mu daldi wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax lii lañu waxante bii nun famille bi, ndax lébu dafa sedd ndey, loolu lu am solo la ci ñoom. Waaye ñoom lañu d'accord ca Ndakaaru mooy suñu ñëwee kàddu gi nañ ko jox Serigne Cheikh, te loolu ci la Alaaji Mansour d'accord. Kon nag sant Yàlla rekk a ci des. Kon nag Serigne Cheikh koo tudde doom bi rekk d'accord nañ ci, waaye Serigne Mansour nag yónni na ma ci yow, nee na nga tudde ko sa bopp moo ko ko gënal, ndax da ngeen ko wëllërante woon ci kanamu sëñ Babacar Sy. Mu ni ma tëyit doo nit buy xatal, ku xat yaa xatal sa bopp, wante ñun ñi la xam ci sa barke turandoo mësuñu yëg koo xatal mukk. Ni loolu duma ko nëbb mukk. Waaw.
Parce que ci façon boobu rekk lay jëfandikoo. Bu neexee Babacar Sy baax na, bu neexee Astou Kane baax na, bu neexee Alaaji Malick baax na, bu leen neexul, je m'en fous. Noonu rekk la.
إذا كان القطع والتقريب لله تساوى التقريب والإقصاء.
Ah waay, caaxaan baaxul. Dafa am bés ziyaar bu rëy am fii ci Tiwaawan, ñu waxtaan fa waxtaan wu rëy. Yàllaate ba mu noppee, maag Sëriñ Mansour ñu taxaw, mu ni ma: "Yaa ngi jëm Dakar?" Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Soo demee na nga ñaan, ndax jigéen ja ca Ndar bëgg naa mu ñëw. Waaye koo xam ni mbokk gor yi nga, kenn mënul tëb tëb laaj la. Kon nag dañuy ñaan ba ba ko Yàlla di yolomal." Ma ni ko: "Kon su ma demee Dakar def ci ñaan." Ndax daan naa ko di ñaanal, laaj ko. Yàlla dogal may dem bay dugg Dakar rekk, ma ni mujjin lii it fokk lii dugg ci. Ma ni chauffeur bi wëlbatiku. Mu ni ma: "Fu nu jëm?" Ma ni ko: "Ndar." Ñu dem Ndar, ma jël jigéen ji dugal ci biir oto bi. Waa kër gi xam ak a ximmi, loolu sama yoon nekku ci. Mu ni ma jël sama saak bopp, ma ni ko xaju fi. Mu ni ma sol sama mbubb, ma ni ko xaju fi. Ni chauffeur bi ayca, ñu nga wuti Tiwaawan bi. Bi muy agsi, fekk na waa jàkk ji génn. Sëriñ Mansour ni ma: "Xanaa danga fi fàtte dara?" Ma ni ko: "Fàttewuma fi dara, soxna Fat Si la indi." Mu bëgg a jëm fii, ma ni déet kaay. Mu bëgg a jëm fii, ma ni déet kaay. Kii këram la ñëw, sëy siwul. Dafa ñëw këram, acca ubbil ko bunt bi mu dugg. Mu ubbil ko bunt bi mu dugg. Boobu façon moom laa xam. Waaw, xawma beneen façon. Waaw. Nde bu ma fa nekkoon di diisoo, naa fa am 2 weer, ndax ñanu fa nekkal ñépp noog ñoom a bokk. Bi ci des mooy ñetteelu fanu sëñ Babacar ci suuf. Benn mbokk wax fa wax bu rafet, daldi wax ni Sëriñ Cheikh mooy Sidina Aliyu bu kër gi. Ñu tàccu. Ba mu àggalee, ma ni ko: "Waaw, kuy Umar ibnul Xattaab?" Mu ni tekk ba mu yàgg, ni mu yéen man li ma wax ku ma ko wax loo? Ma ni ko: "Yaa xam de." Waaye fekk na nànd naa la fa mu jëm. Waaw, ndax am na kër goo xam ni Bu fa jéem dara, la borom tëral rekk moo ci am solo, leneen du fa dox. Yàllaate ma yëg ci moom ne xaw na mer lool, waaye mer ma mujj na deñ, ndax mer ma daf ko bëggoon sësi ci Sëriñ Moustapha, c'est-à-dire tànn ko muy leaderam. Dana comme ku Yàlla yeela ci àdduna, mu doxal fa doxalin bu am solo ba bés war a ñëw, Sëriñ Moustapha présider ko, ñu yëgal ko àdduna yépp. Ma di ko dig mati ba bés bi des 24 heures, Sëriñ Moustapha ni leen: "Ndax yëgal ngeen ko Sëriñ Cheikh?" Nga jotuñu fa dem nangam, dal di woyofal. Mu ne: "Ah, dem leen seeti ko." Ñu ñëw seet si ma, mu wax ma waxuma waaw, yëgal nañ ko àdduna yépp, nangam nangam. Délégation ba kenn nga ca koo xam ni ku ko gën a gëm Sëriñ Babacar amul, ku ko gën a gëm Sëriñ Moustapha amul, ku ko gën a sopp Cheikh Tijani amul. Ma xool ko ni ko: "Ana sëriñ ba?" Mu ni ma: "Ma nga fa." Ma ni ko: "Soo demee nga nuyul ma ko, ni ko namm naa ko, danaa ko seet si." Waaye ñi ci des xooluma leen, moom rekk laa xool. Ni ko namm naa ko, danaa ko seet si, waaye wax ko ni ko affaire bi na ko teg ci suuf, mu ko def. Mu ne: "Ah, lii lan la? Xanaa kon àdduna bu tukki la." Ma ni ko: "Xanaa affaire bi yaa ko moom bopp." Ma ni ko: "Soo demee ni ko Cheikh nee na teg ko ci suuf, bu ko def." Mu dem wax ko ko, mu ni ko: "Kon nañu ko teg ci suuf, kenn du ko def, parce que xam naa ko, maa ko yar, lu mu wax rekk am na fu mu ko teg." Noonu lañ ko mujj bàyyi. Moom it, comme amul jikko wolof, ci ëllëg sa mu seet si ma, ni ma: "Baal ma àq, ndax xaw ma woon, nga baal ma àq." Mujj na lu ma yónnee ci Serigne Moustapha ci farata, moom laa koy yónnee, mu dox ko te du ci yàq dara. Te boo amee woon jikko wolof du ko mën, dafay jóge. Loolu dafay baax ci réew mu mel ni Sénégal. Waaw, daf ciy baax. Te itam Abul Aswadi Duali dafa wax Ali ibnu Abi Talib. Xam nga Senghor dafay wax ni le français, c'est la plus belle langue. Moom loolu la gëm, parce que jàngul arab. Waaye bu jàngoon arab dina xam ne arab du moroomu français. Waaw, Yàlla xam na ko, waaye jàngu ko nag. Daan nañ ci di waxtaan ba sore, Yàlla xam na ko. Abul Aswadi Duali ni ko dañu war a tëral science bu protéger kàddu. Dañu war a tëral science bu protéger kàddu, ndax kàddu li ci aju dafa bare.
Te bu ñu ko protégé wul, àdduna tukki. Ci lañu tërale fànn bi ñuy wax naxw, ngeen di ko wax grammaire. Ñu liggéey ko, liggéey ko, te lañ ci gënoon a jublu mooy protéger Alquran gannaaw ba ko Yàlla protéger ba noppi. Waaw, ba nga xam ni baat ba mu jëkk a bind ci naxw mooy xaddul kalaami ma afaad, xaddul kalaami ma afaad. Le verbe ne vaut que par son utilité. Moom la ci jëkk bind. Le verbe ne vaut que par son utilité. Waaw, loolu su amee, nga gis ku xëy ci suba di wax, di wax, di wax, di wax ba jant su. Bu ëllëgee boo ko xëysee ni ko li nga doon wax lu mu jur ci yiw, du la ko mën a won. Kooku du wax, kooku du tudd wax.